Taala barakaatuhu. Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di balu xaq ñëpp te bal xaq ñëpp, di ñaan Yàlla sama vocal bi fekk leen ci jàmm. Di nuyu waa àdduna nag, di nuyu waa Sénégal, di nuyu mbokk jullit yëpp, di jiital nuyu ba suñu kilifa diine, suñu kilifa diine yu mag yi ci réew mi yëpp yëpp, jiital ci rek Cheikh Mouhamadou Mountakha Amal Bachir, xalif général des mourides, tekki sëñ Mbay Si Babacar Mansour, tekki waa Ñaseen, waa Layen, waa Thiénaba, tekki itam waa Kuntiyu, di jaale suñu xalif bi gaañu barki démb, Yàlla na ko Yàlla yërëm te Yàlla taas suñu ci barkeem. Di nuyu waa Nimjaat, di nuyu waa kër Thierno Bachir, di nuyu Thierno Mountaga, di nuyu ñëpp, bawuñu kenn, di nuyu waa Louga nag, suñu kilifa diine yi nekk Louga yëpp, di ziar ñëpp, di jégalu ñëpp. Kàddu yi war a jóg muy kàddu citoyen, kàddu jullit, kàddu ku bëgg Sénégal ak ku bëgg réewam, ku bëgg Louga, muy Adja Ami Sey Baddo, présidente des femmes leaders, présidente du mouvement Fatal. May wax ni le Sénégal est dans une pente dangereuse. Sénégal mi ngi ci pente bu dangereux, un tournant décisif ci l'histoire politique du Sénégal. Ñu ngi ci dugg boo xam ne nii bu ñu taxawul seetlu, bu ñu taxawul waxtaan, bu ñu taxawul jokko, bu ñu taxawul ressaisir, le pays va se plonger dans le chaos. Réew mi ci kaw la jëm, te loolu c'est inévitable maintenant, ndax parce que trop c'est trop. Li may wax tey dama koy adresser les patriotes, tous les patriotes du Sénégal et du monde entier, diaspora bi. Président Ousmane Sonko dañ ko bundu xatal, moo tax mu def li mu def. Gis nga nit boo ko temee ba sës ko fenn, bu tourné di toll si yow, lu mu la jot sànni la ko. Te loolu moo waral tey doxam bi tey mu jóg tey def caravane de la liberté, tekki njaam gi ñu ko dënk, tekki jaam gi ñu tënk askanam ak ñu tënk ay nitam ak ñi ko wër ñëpp. Mu jóg taxaw ne dafa bëgg ñu tekki boobu njaam gi ci moom, tekki liñ ko teg, ndax te attanu ko, attan na ko sax, ndax jullit la, moo tax mu attan ko. Waaye bu ñu ko tegoon kenn ci Sénégal ku bokk ci moom ak ku ko xam ne fi mu toll tey di wut opposition, toll na fi tey ñu teg la ko ba ci moom mi jiite réew mi tey di président Macky Sall, bu ñu ko tegoon lii 10 minutes mu wuy ji fam jëm, kenn waxatu ko, attanu ko, ndax tegoon nañ ko lu gën a oyof loolu te dafa daw, dafa daw làqu ji. Kon yàgg naa làqu, te mi ngi làquwaat nag ci ginnaaw les forces de défense sécurité làquwaat tey, mi ngi làqu ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoo ñu war a aar, war ñoo tënk, war ñoo jàppale, war ñoo sécuriser, ci ñoo la làqu tey pour faagaagal askanam, faagaagal ay ndawam, faagaagal am réewam. Te kenn jiwu ko lool ci réew mi. Jox lam réew 2011, ànd ak yow ba nga gañe, amoo parcours politique bu am solo, ndax dangaa jaar ci institution yu bari mu jox la ko. Président Abdoulaye Wade jox la lépp, nga ñëw faagaagal ko, faagaagal doomam, dem sa yoon, ñu porté la ndax troisième candidature boobu nga ñëw ci institution bi nekk président du Sénégal, nga waat ne du ma nekk dafa def deux mandats, rawaan ñaa bii du ma def deux mandats, ñëpp dégg ko. Koo wër, ku la wër ci Sénégal, wër la, ànd ak yow di liggéey, yow nga koy jox salaire, di ko jox privilège, mu taxaw dëggal loolu. Tey nga xëy bëgg a teg loolu ci taabal gi, tax nga bëgg rey askan yépp, ba tax Ousmane Sonko tuuma jëpp tege ci kawam, jigéen teg ko ko. Nga xëy na jigéen ji nañ ko atte, mu dem indil preuve. Te barki démb bi ko Mame Mbaye Niang di atte, da nga ko laaj preuve, amul preuve, nga condamné ko 2 mois, nga ko condamné ak 200 millions. Ñu def appel, procureur def appel ak ñi nga xam ne ñoo sa hiérarchie yi nga xam ne ñoom nga nekkal te yaa leen yilif, ñu def appel, appel boobu dem, ñu def ko 6 mois, maanaam pour fexe ba du dem élection. Te loole tey ma nga ko defee, ñëpp jóg, ñu toog déggoo benn bruit, ñu dem cassation di xool ba xam lan la ñuy jox, ndax defe naa ne réew mi ñëpp a yem ci loi, tout le monde, personne n'est au-dessus de la loi. Loi bi ñëppal tënk, constitution bi ñëppal tënk, rawatina yow mi wax yaa jiite réew mi te yaa ko xaatim. Président, ressaisis-toi, il est temps de se ressaisir, parce que réew mi boo ko taalee ba mu tàkk ak sa FDS yi, ëllëg boo fiy génn, tu seras ci par la petite porte. Te nag tu es né après les indépendances, jox la réew mi, ànd kook yow, jox la deux mandats, jox la 62 5% plébiscite, joxal la 57%, nga arraché ko suñu loxo, ñu bakkook yow, coow jubut, bal tàkkut, fetal jugut, nga liggéey dem, ñu bala nga dem ba sa quinquennat jeex, nga naan deuxième quinquennat ki ay kenn xamul ay lima ki ay ñun waxuñ ci yooyu. Da nga ne woon defoo deux mandats, def nga deux mandats, troisième mandat amut. Kooku moom mi ngi mel ne dañ ñaan la président Macky Sall troisième mandat mooy sa bopp sax, yow lu doon looy fekke, ndax kenn lu ko may, kenn lu ko may président, ndax troisième mandat moom kenn Troisième candidature du fi mas a amee, ndax yaa ne carrément yaa taxaw ci buntu Radisson ne da ngay wàññi sa mandat, wax ko ci presse française bi, presse européenne bi, presse foo dem ci àdduna wax ko fa, ba say ñooñ di ko wax, di ko répété waat, ba tax ñoom ñu baree bari génn ci gouvernement, nga dàq leen, ñeneen ñi toog fi, ndax duñ ko waxee seen àdduna tukki, duñ ko waxee yàq seen poste ak seen privilège. Président, quel pays sommes-nous? Nous sommes ay jullit lañu. Président, jullit nga, am nga martaba ci suñ borom may, mooy joxoon la privilège, mooy def nga njiit réew mi. Loolu rek martaba gënu ko kawee. Booy jàll ñëpp taxaw di la xaar, ba wax ñëpp la déglu, nga dem ba kenn déglatu la, ba wax kenn lu déglu, kenn lu déglu wax. Loolu mooy waral ne saa su ak ne Sénégal am lu ñu bëggati. Ñi la joxoon ñoo soxla war seen alal, laaj la ko, laaj delloo leen seen yëf. Ousmane Sonko mi nag maa ngi koy ñaan ci kattanu Yàlla, départ yi mu départ Ziguinchor depuis ce matin, lépp lépp ak lépp ndam la, arrangé wu leen. Président Sonko, li nga def arrangé wul état bi. Lu ñu mën a def ba faagaagal say nit dañ ko def. Ma bëgg na nga arrêté fi nga taxaw ci Kolda, bul fanaan fenn fulul ci biir Kolda, bul génn Kolda, ndax foofu nga jaar guddi gi ay doomi jàmbur nga àndal, te doom yooyu tey ñu ci nekk mën nañoo rey ci mbedd mi, ndax ñi leen rey duñu xam ñan lañu. Kon nag sécuriser xale yooyu te ànd ak yow, te seen bakkan ñu teg ko ci yow, di la sécuriser, ànd ak yow, bëgg sa ndam. Xale yooyu tam ñoom tamit baleen xel ba nga xam ne nga leen sécuriser, ba xam ne ñoom ñëpp dana mën a mucc ba ànd ak yow demaat ba egg Ndakaaru. Ndakaaru ji métti na de, du yomb ci yow, mais dafa am loo xam ne bu la toppee ba ci miir, ba nga sës ci miir, booy wëlbatiku di dóore, doo xam koy dóor. Foofu nga toll, résistance boo nga toll, te chaque résistance nag ak chaque soulèvement ak chaque bu am na ay martyrs yu tëdd. Foo gis résistance am ay martyrs. Loolu waroon yonent bi ŋàbb jur ŋàbb jaasi, jóg jóg xare ji gañe. Waaye maa ngi ñaan ci yonent, ci barke yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaan ci barke Seexul Xaddim mi ñu yaakaar, ci barke kilifa diine yépp, yal na la sa waajur wi sàmmal boppam, ndax yaa ngi tàggoog moom ci suba, muy jigéen, te jigéen ju sell mooy jur doom ju mel ni moom. Yal na Yàlla tàgg sàmm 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 la, lam la ñaanal, Yàlla suñu borom teg sa loxo bi ak la la sa mbokki Casamance yi ñaanal Ziguinchor, waaye gëm la, ànd ak yow, teral la, suturaal la, aar la ba nga génn Ziguinchor, dara xewul. Policier yi benn dugg dugg Ziguinchor. Ziguinchor gàcce ngaalama, Ziguinchor gàcce ngaalama, waa Fuladu gàcce ngaalama. Yéen ñii yéen a xam lan mooy àq mbokk, yéen a xam lan mooy deret. Yal na Yàlla fay. Ay président, bul braver di interdit bi di dem feneen guddi gi, ndax mën nga du yow de, mais ñi nga àndal ngay xool, ndax ëllëg ñoo la protéger waat ëllëg pour ànd ak yow, pour yóbbu la ci pré palais ba. Kon ñooñu bu leen sacrifier ci mbedd bi guddi gi. Président, lépp lu la teg Yàlla mën na koo teggi, te Yàlla nga koy teggi. Yàlla laa déy déy Macky Sall. Macky Sall téye ndey nga téye sa ndey. Yàlla na ndey loolu doon ndey li nga xam ne sa ndey, Yàlla doon ndey li gën ci Sénégalais yi. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, ni Yàlla sant sàmme woon Moussa ak Firawna, Yàlla na ko sàmme si diggante Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo, muy FDS yi nga xam ne li ñuy def bëgguñu ko, soxlawuñ ko, ndax du seen métier, mais amuñu poste soxla, ndax dañ leen koo sant. Ki leen ko sant nag muy Antoine Dieng, Moussa Fall ak Assa Madior Fall, ñu taxaw ci réew mi, tënk ko ñoom ñett ñooñu tënk réew mi, jël justice bi, jël police bi, jël ak militaire yi, jël lépp. Ku ci nekk taxaw ne carrément Sonko du fi jaar, amoo liberté circuler, amoo liberté d'aller et venir. Loolu moo am ngi doog am Sénégal, muy une recul démocratique bu mat sëkk mu am Sénégal. Maa ngi lay ñaanal nag, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla sàmm. Cheikhul Khadim laa la boole, mi nga xam ne moo demoon ci géej gi, delsi indi ndam, te kenn fekk fa mu ñaan, kenn newul amin, mu delsiwaat indi ndam tey ji ba kenn balaa nga julli ko balaa kenn julli ñaan permis. Maa ngi lay ñaan ci kattanu Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmmal boppam, Yàlla na Yàlla sàmmal boppam, te Yàlla nga mucc ak ñi nga àndal mucc, ndax ay doom jàmbur nga àndal, doom yi am na lu ñu bëgg, yaakaar ci yow, Yàlla bu seen yaakaar tas. Jërë ngeen jëf.